Mandargaay lay fii rek nu dem mu bàyyi la. Sëñ bi ne dënn ba yàgg, mu ne ko: "Ana ku nu tooñ, nu nuy demee naan ko na ñëw jéggalu ko ko tooñ?" Daal ne ko: "Ahmadou Ndiaye Mabéye." Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye keroog daa xaqataay ci kanam sëñ Touba ca kaw. Sëñ bi ne ko: "Ahmadou Ndiaye Mabéye, yoonu géej gi maa ko ñaanoon sa borom." Daal dina yëkkat der bi mu taxoon di julli, der bi sëñ Touba doon jullee. Loolu ko sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye nettalee boppam. Der bi mu doon jullee la sëñ bi ne yëkkat, rocc ci aslëf ci ay kayit, na ko jàpp sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye, fekk ci tàmbali: "Asiru maa al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri maa al axyaari lillahi bi nabi." Na ko ko jàpp, na ko: "Ahmadou Ndiaye, tukkib géej gi, liggéeyub géej gi, maa ko ñaanoon sama borom." Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye jël ñaari kayit yi, mu ne ko: "Yaay sama seere." Ci la yam? Déedéet. Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye ne ñokket bay tolloog bunt bi, mu ne ko: "Te feeg may dellu si doo fi wopp, doo fi faatu." Kii dem batale. Sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye yóbbu ay kayitam denc. Sëñ Touba desaat Ndar, tubaab bi desaat leneen, convoqué waat kilifa yépp, muy dernier bi, pour ñu bàyyi yii ñuy def baa ñu faagaagal leen ñu jeex takk. Moo tax sëñ Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdoul Khoudous, moom borom Daaru Muxti, waxoon ne sëñ Touba huwal xadiimu imaamuna wa rajauna lawlaahu kaana suudukal maadum. Sëñ Touba sunu yaakaar, bu dul loolu moom nit ku ñuul du tekki dara. Sëñ Touba moo tax nit ku ñuul représenté dara. Fa wal karaamatu wal faqaaru wal jamaalu bihi tizaazul aswadil maadum. Sak tiitar, tedd nga, honneur nit ku ñuul mooy sëñ Touba, ci moom la nit ku ñuul teddoo, te lii feeñ na ci kanam. Ñu dajale ñépp, sëñ Touba mujj a ñëw. Ku fa toog, toogee ni kuy julli ngay toog, da nga naan rab, jël sab sikkin daaj ci sab dënn, doo siggi, doo xool. Boroom xaftaan bu jekk ba te gën a rafet, boroom xaftaan bi ñu doon wax léegi, nga xam ne sëñ Moussa Ka nee na da daan sol yetti kaala, da daan muur yor yetti kaala yu joor, raawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndey joor. Bu sikkin ba nee lamset, bu muuraay ga nee lamset, sikkin ba ne laas di saf laari wurus, moo ko jekk ay faas, xeesul ba ne fecc fa fuddi aw ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaane ngoo lool. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar, xàmmiwut capitaine waréewi soldaar, ci kun lay téléphone, xel ma raw na DPS, xolam baa gën a rëy làmp bun mas jafal mees. Bu cër yi nelaw it, gët yi moom ma ngay xool, bu nekku di taalif it ma ngay yëri mool, bu gët yey nelaw it ruuga dem aras moom, xanaa war na ci alburaax ba xay zoom, te lay laa du ko tee dem ca téewi pays diiwaan passion ngeenu sakkar rijaal ya lay naan, xàmmiwut capitaine ak soldaar. Mu jékki-jékki nga xam ne boo ko séenee, sëñ Moussa Ka nee na bu sa bët ne tegg ci moom rek agsi na, fitna ja bokk téere ba ne jalañ, fekk ñëpp toog, mu càpp ndaay ci digg bi, 40 at yu mat sëkk, boo ko peesee matul 45 kilos. Fekk ñëpp nag gorom joxe seen accord. Xoola fit wa, yéen ñii damaa leen wooloon. Xoola boobu engagement, sëñ Tuubaa baax. Yéen ñii de maa leen woolu woon, maanaam ñun convoqué gi ñëpp, mu jël engagement ne maa leen woolu woon. Xam nga dañu bañ ko woote, mu ne yéen ñii de maa leen woolu woon. Nit ku ñuul nag daa xeeb boppam, ba bu ma leen woon doo leen ñëw, moo tax ma awale ko fii. Li ma leen di wax mooy bàyyi leen li ngeen jàpp, jox ma seen bopp, ku faatu ma yóbbu laa jëm. Xoola boobu engagement, boo leen ko defut ma ba leen ngeen di sonn ci diine, ku faatu dem sawar. Te foofee wane nañ fa lu ko misaal. Gaa yi yëpp taxaw cercle, ñuy soññantee ka wax ak a tëral seeni article ba nit na may yàlla. Fii ni ñuy jàngale tawxiid, jàppe murit yëpp ay yéefar, ko xam ñaan dañoo bokkaale, dañoo gëm yàlla ak nangam. Mais nun nu ñuy bokkaale, gëm genn la ba diine di laaj bakkan, Sëñ Tuubaa taxaw. Tey jii kum neex, ginnaaw financement dañ lay neexal nga mën a am jàkk, di la neexal ngay julli, di la fay ngay mën a jaamu yàlla. Kon bu la neexee, waaye bañ ne ku fi julli dee, ku wax nangam dee, gouverneur taxaw na may yàlla, ana mu dabbirul umur, jëfandikoo lafzu boobu, je suis Dieu, may yàlla. Yéen ñëpp na ngeen ko xam te na leen leer. Kenn tontuwul. Ku dëkk Burkina Faso tontuwul, waa Côte d'Ivoire tontuwunu, waa Bénin tontuwul, waa fenn tontuwul, kenn tontuwul. Ab diir ñu ne yàgg. Sëñ Tuubaa na: uwaxidullaha walastu ashriku shay'an bihi xiina siwaayi yushriku. Ba may kennal yàlla, na yàlla rek ay buur, faa ko doon waxee, ku dul man wut nga yàlla ak leneen. Maay yàlla joo xam ne ci réew mii lañ ko waxee, maay yàlla, ku ne na xiim, kenn tontuwul. Afrique laa wax, bu doon Sénégal dongo, mais Afrique juróom-ñetti réew yépp seeni représentant nga fa, ndax 42 yépp ci sous-région bi lañ dëkkoon, 42 yi dëkk Sénégal. Ñu ne cel, kenn tontuwul laa wax. Maay yàlla jooju, baat bu ko gën a rëy daa am. Li ñuy wax xunnu, xunnu, ku ne xunnu, ah doonoo ko de, ay wax rek, yàlla lan foo ko doone, xunnu xunnutu rek, doonut yàlla, waaye ah day wax rek. Waaye nag ginnaaw fii dafa xat moom, Dellu na ko doo Yàlla daal. Ay wax rek, maanaam ngonnutu, bu la nit waxee loo dérange sa nga ragal ko. Muy lu ñuy wax xunnutu, di jabbutoo ko kii. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne fitam waa gën a rëy, mel ni Abdou Jàmbaar, xàmmewul capitaine wari soldat na ñokket ñuy xëcc ci mbub mi. Xam na ne mbir dana xew, toogal, toogal Ahmadou, jekkil. Léegi jataay bi jeex. Parce que Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa góor. Muy jéggat di jéggi 83 yi jëm ci kinemaay Yàlla, te kenn ñemewu koo xool, sikkin yépp tege ci dënn. Xanaa bu ñëwoon na ko waxoo dëgg doy na ndam, bu nekkoon bu ko fexe doy na ndam, waaye baaraam ba la jël teg ci jëbi, dugal ko ci diggante casquette bi mu sol ak jëbi, di boole ko di sañaxal bopp bi ci biir nit ñi, di ko toroxal, naan ko di ko këlëng-këlëngal, naan ko kadabta, mudabbiru umur hayyun laa yamut wa satamuutu insha Allah fa umruka xarib. Yaa mën a kàcc, xam nga ne waxoo dëgg de. Ki nga wax ne moom nga mooy Yàlla, kooku du fi jóg. Yow sax li des ci nga faatu daa yàggut. Umruka xarib. Loolu xanaa jaroon na ku ne màggal Sëñ Tuubaa. Ah, fii la ñuy toog di màggal koo xam ne xamoo ci moom dara, gisoo téeréem, amoo photoom, gisoo doomam. Mais lii dañ ko waroon a waxtaane ci àdduna bi. Dagg buumi njaam, xubbul xadimi ala suudaani muftaridun id xarara suuda min riqil mudillina. Buumi njaam Sëñ Tuubaa ko dog, may nit ku moom indépendance. Loolu doon na doy. Du jugement ba nag, 5 septembre ñëwaat, le 5 lañ atte Sëñ Tuubaa. Tubaab yi nag xam ne am na liñ bëgg, teg nañ koy tuuma, woowoon nañ ko ñëwut, bi nit ñi taxawee moo bañ, teg sëñ bi ay tuuma daal pour léegi accuser ko pour mën ko àtte. Le 5 du jour jugement bi, tubaab yëpp daje wër taabal ji ba mu fees dell di xaar daam. Kenn ñemewul a yëngu laa wax, Sëñ Tuubaa rek la ñuy xaar. Sëñ Modou Mamoun Ñang mu baax ma ca Touba, Yàlla na ko Yàlla dolli fan wu gudd, moo ma wax ne tubaab ba fekkee woon jataay ba, moo ma ko nettali ci kër ma soron ca Ndar. Nee na sëñ Blaat laa àndal ñëw, tubaab bi di ko xool ba yàgg mu ne ko: "Sa baay Sëñ Tuubaa de xaw ma lu ko Yàlla am ci defal, waaye jaral na ko." Daanaka ba muy julli bi rek gouverneur fa la ma fekk keroog, fekke naa ko. Jalañ la def ñëw fekk tubaab yépp rang, mu ne wuru der bi ne Allahu, 45 minutes la julli, ñaar rakk rek, 45 minutes. Tubaab bi nee na bi mu jullee ba sëlmal daa gestu, ana ko ma woo ci yéen? Nee na loolu la wax. Bi mu ne ana ko ma woo ci yéen, nee na amul ko fa nekk naan diw laa, diw la kombe ga woon ak, nee na buntu ba lañ jëkkalante rek. Tubaab bi nee na fekke naa lii moom gas baa. Nee na ñu jëkkalante raj raj loo ca buntu ba, ñoom ñépp dawandoo génn ca bitti. Mutte nag nee naa la dañ ko formé woon tam soxor. Nee na day jéem a risqué. Sëñ bi ne ko du yaama woolo woon, dafa tiit. Ko sëñ bi ne du yaama woolo woon, dafa tiit ba ceinture gi mu takk dañ tipp dagg, mu yàq yére yépp, ñu génne ko. Wallahi lazim, boo demee Ndar gëstu ji ko ñu wax la ko, yére yépp dafa yàqu. Biñ ko attee 5 nag ba le 18, kenn xamul fu Sëñ Tuubaa nekk. Dañ ko atte le 5, dem nëbbi ko, ñépp jaaxle. Ñu ne Sëñ Tuubaa sànk nañ ko, ñii ne ci géej gi lañ ko tàbbal, ñii ne fuñ ko yóbbu. Waaye Murid Sadiq ba Cheikh Ibrahima Fall def ay recherche, di gëstu guddeeg bëccëg, di xam fi Cheikh Amadou Bamba nekk. Cheikh Ibrahima Fall moo trouvé Sëñ Tuubaa fi mu nekk ci Ndar booba. Sëñ Tuubaa def fa 38 jours, tubaab yi xëy na ko daal nun nañ ko yóbbu Dakar. Programme ko nag, programmation bu yéeme, programme bu yéeme, ñu programmé ko Sëñ Tuubaa. 40 fan yu manqué ñaar bokk yi, ngay xiif di mar, bu amoo lal booy tëdd, amoo fooy noppalu, gisoo koy yónni, amoo ku lay may ndox. Te béréb booba la muy tar tar, lenn dimbalewu ci Sëñ Tuubaa lu may tagg yi mu doon tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ila nabiyil Mustafa inda ndari wajjahtu matxan qad azala kadari. Kon ndake la dindi coono ya mooy am ndaax yi tagg Rasulullah. Keroog bi ñu ko yóbbu Ndakaaru, xam nga Cheikh Ibra Fall ci la bokk. Ñi mag ci doon gunge Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibra. Dugaluñ ko ci bagage fi ñuy dugal nit ñi, dugaluñ fi Sëñ Tuubaa, fi ñuy dugal mala yi lañ ko dugal. Mu boole taxawaay ba ak coono ya ak sil boppam waxtu timis Ndakaaru, boole ko koor ga. Fa mu toog ne day noppalu ngir di wax ci xel mi ne aka neexoon maam lu ma dogee sama koor ngir dundal sunna. Sëñ bi nee na wenn waxambaane daw ba ñëw na ma kaa ñu dem am néeg a nga ne bu neex a noppaloo, bu ñu demee nga noppalu fa dog fa sa koor. Sëñ Tuubaa ne néeg la bopp koo namm ci moom ak dund doo ko fa tabal, nekk li ko boppam ci sa koor. Néeg boo xam dañ ko natt ba mu yem ci moom.
Fu waay war a teg sa tànk doo ko gis, ndax rab wala xotti biteel sofe ko ba mu tàng, te xam nañ ne gaz carbonique am na ci néeg bi. Sëñ Modou Lamine Gueye nee na bu ko sëñ Massa nettali danaan saalituma de, tànk ba mu yor aw dàll nekku ci, mu yëg ne ci ñaw ko la ko teg, xanaa mënoon naa dellu ginnaaw na lu ne fii. Ba mu tegee tànkam mu tege ci xott bi tele ki ràbb daa bës googa ràbb jàll, mu yàkkamtee teg ba ca ginnaaw googa ràbb jàll, ñu boole ca ub buntu ba, dañ caa boole tëj ko, mu boole ko kabban. Sëñ Tuubaa nees ba ma ne allahu akbar, diggante ba lu mu gaaw gaaw Yàlla yónni na Jibril, te boobu tànk yaa ngi riix ak deret, na ko xoolal xol bi bu loxee képp ci yëg ne mett na ma alal ko léegi. Sëñ Tuubaa ne bi Jibril di ñëw fekk na ma def istirjaa, ñett la fa fekk: as-sabru wa shukru wa rida, sant Yàlla, gërëm Yàlla ak muñ. Loola la fekk sama xol bi, fekku ca genn jiixi jaaxa wala genn yokkat wala genn dellu ginnaaw. Ku ko jëkk a fekk ca néeg ba Muhammadu Rasulullah, ku ko fekkaat ca néeg ba soxna Jaaratullahi ma Mariama Busu, na ko may sa seere. Soxna Jaaraa leeral ne xam nga gone bu feeñee jamono gan xanaa day yëkkati baatam ñu ne diw jooy na wala yuxun. Soxna Jaara bi mu fekkee Sëñ Tuubaa ci néeg boobu dana ko may sa seere, kere bi nga feeñee jamono li gone baaxoo waxoo ko, yow da nga ne Yàlla danaa la jëfal ci kaw suuf gii lu la genn góor Yàlla ma sa jëfal, may sa seere. Mu fanaan fa néeg bu xat, defe ne buñ ko génnee mu yokkat dellu ginnaaw, metti gaa tax. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amra wa thubut tarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin zamani ma. Loola nekk 19, 20, 21 di samedi ñu war ko exilé. Wala ma bada fil barri barran wa mafzaan wa bahra nada adban furatan li baridin wa badran muniran nastaniru bi nuuri saa fi nafsadi badri amru madiri bi ixraaji xulub al asri isbana annahu yulinu xulub al mu'addam shawari. Fa gaaba waxidan fi lbuxuuri muwaxida illa habaahu bi luhi wa fawaidi. Fa xaaba waxidan fi lbuxuur, kenn demut, kenn demut. Mu tàggatoo mag ñi jàkkaarloog moom, muridexul mam door di Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi tàggoo, sëñ Mourou Bëggey bokkoon na ci. Sëñ Mourou Bëggey nee na bi bato bi déqee sëñ Touba di dem, damaa toog di wax sama xel na ci ay sëñ Touba dem na du ñëwati, cay fun jëmati. Sëñ Touba bu demee nekkul ci jamono lu ñu fiy def. Nee na bi may xalaat loolu sama xel ma dégg kàddu sëñ Touba gi, te gaal gi déqi na, sëñ Touba gi ci digg géej gi. Mu naa ma Rouba Gueye dellu leen ca kër ya te dellu ca la ma leen santoon te ne ca te sax ca, damay liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te yéena ma tax a jóg. Tukki bii doo ci dégg siggil ndigaale sab sëriñ, ma Rouba doo ci dégg siggil ndigaale sab sëriñ, kenn du ko ci dégg. Fa xaaba wahidan fil buhuuri. Sëñ Touba rek ànd ak noon yooyu, seen melo kenn mënu ko misaal, seen bon kenn mënu ko takk. Tabbi ci biir gaal gi, gaal gi mu njëkk a dugg gu ndaw la, googoo ko yóbbu ca gaal gu mag. Nee na gaal gi mu dugg fi ñu ko njëkk a wàcce dafa neex, dafa neex. Sëñ bi tàmbali ne fii neex naa liggéeyale sama sang ba ñu jëlee ko fa yóbbu ko feneen. Ndeke kon julli géej gi boo demee ca loola da cay feeñ. Waaye bi ashaabi badrin saara fardan muhajira ilallahi fi taati ay mujahidi ay rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahr xëyna adu. Ñooñu ko wettili ànd ak moom. Mu ne ci biir gaal gi, bokk yi, julli jot, julli géej gi. Xam nga gaa yi dañoo mën a nattale nag, mën a jaay julli. Moo tax yomal xiyaam ku mën a doon am nga point boo manqué, ku julliwul ci géej gi rek manqué nga point. Waaw, ah, dañuy natt rek, ku ko ci julliwul rek manqué nga de. Yomal xiyaam boo ne dama naan du ma nelaw guddi, dama naan julli ba sama jëbbi marqué wu lu ne nga def, géej gi ne laa man de boole woo ma ci. Ab yonent sax julliwul ci géej. Benn yonent boo naan julli na ci géej gi, ku ko jéggi noo ko jéggee xam nga ko. Watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun. Léegi julli jot na, nañ xalaat loolu. Ndax mas ngeen a gis ku dugg ci ab oto mbaar muy daw romb jàkka ñuy nodd mu cëppeelu ne day julli? Sama classe gii yëpp sax bu ñuy tukki bu ñuy nodd duñ taxaw, dem ba yegg rek fay cëppeelu jub sareet julli rek defee sa gu ko.
Am na cëppeelu ci sareet. Léegi nag loolu nañ ci wax. Waxtu wi jot, boroomam na ko waxtu wi jot na, mu jot ndigal la koy wax raw na montar mooy boroomam. Kon waxtu wi Yàllaa ko koy wax. Julli taxaw ci wetam na ko tey buñ ma màbbee rek ma jeex. Tubaab yi ñoom it taxaw di reetaan. Waaw, léegi nu mu def ba julli? Mu ngi ci bato bi, bato bi taxawut ndax day essayé rek, taxaw ci buntu gaal gi yorub deram na ko wuru sànni. Wuy fit ku ko am cëppeelu ci géej gi. Te Sëñ Tuubaa ne bi mu njëkkee cëppeelu tàmbali naa nuur ba lu bari dugg ci moom, Yàlla gëdd géej gi na ko jaam bu ma gërëm a taxaw sa kaw melal niw doj, géej gi na tekk mu kabar. Waaw, léegi ki mën a cëppeelu ci géej julli noppi yéegaat, bu ko neexoon du teggi, bu ko neexoon du départ bañ a dellusiwaat, mu julli la ko soob a Cheikhul Khadim. Tubaab yi saxal nañ julli géej gii bu wér a wér, ndax histoire ba ñuy nettali moo la koy confirmer. Boo demee ci Bordeaux, Bordeaux am na ci archive yi, amul Paris nag, mais am na Bordeaux, parce que lañu ko confirmer beneen sëñ bi bi mu sànnee der bi ci géej gi, mbooleem bi mu ne Allah kabar lu ne ci biir géej gi gis nañ mu yëkkati boppam ànd ak sëñ bi. Mboolem luy dund ci géej gi rek yëkkati na boppam. Moo tax sëñ bi ne alimat al aada inda al mughriqat bi annani abdun munil al xaariqaat. Ña ma nekkaloon ci biir yëfee moom xam nañ ne boroomi xar baax la. Bato bi déqi, sëñ Tuubaa di dem julli ci géej gi diggante Conakry ak Ndakaaru. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma dem na Côte d'Ivoire ba dëpp am ko mu àndal ba yàgg mu jékki-jékki na bëreet na ko fii la sëñ Tuubaa jullee woon ci géej gi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké war na ko, wane na ko julli ci géej gi. Léegi nag bato bi mooy kaso bi, bato bi sëñ Tuubaa mooy jàkka ji, mooy daara ji, mooy fi muy teeli fi, mooy lépp. Départ na le 21, mi ngi dem, xamut fu mu jëmit. Nee na Gabon tur wi ci biir gaal gi la ko dégg. Bi mu jullee ci diggante Ndakaaru Conakry, kon Conakry lay ñëw costé. Bi mu ñëwee Conakry am na ku fa yéege, daa yéeg gis sëñ bi rek tàmbali: ah, kii du Ahmadou Bamba, yow de sa waay gars yi dañ la daan jaay rek, xamoon nga ni fii ngay mujj. Maanaam tàmbali di yàq sëñ bi lu kenn mënta misaal. Sëñ bi nee na kenn ku ma koy tontul nekku fa, waaye jëmmi bato bi machine bi ci boppam moo jekki-jekki rek indi bruit di riir riir mu am doole ba kenn mënatut a dégg. Ki doon wax loolu daal naa dem toog saa yu machine bi noppee ba waxatu dara ma delluwaat. Sëñ Tuubaa nee na gaal gi noppiwul bañ agsi Grand Bassam ba mu wàcc, ndax Yàlla bëggul ku ma yenn. Bato bi costé Grand Bassam, lu xew Grand Bassam? 20 fan la fa sëñ Tuubaa def. Le 3 la agsi bala 23 octobre. Booba ab bañkat bu nekk Côte d'Ivoire la tubaab yi di dàq, 20 fan lañ ko dàq door ko jàpp. Topp naa trace bi, bato bi fi mu taxawoon, tribunal ba, buum yi ñu téye woon bato bi sax teg naa ci sama loxo. Kon am naa ci ay recherche yu ma wóor yoo xam ne ma ko gëstu. Ñooñee seen maam ci biteel la ko tubaab bi def, rey ko def ko dóom def ci biteel te teew ñu di buur. Fii ka dihaa bii, fii ka iyaa bii, kenn rek ko am, Cheikhul Khadim. Ko tubaab bi mas a takk yóbbu del si woo. Lu ne mën nañ ko nettali ci réew mi nag, xar baax gu ne ñu wax ko fi. Dégg naa sax ñuy modéré yëf yëg di ko orienté, diw nii la defoon, yooyu yëpp wóor. Gis nga lu jëm ci tubaab bi, ku yeewoon doo ko wax. Sëñ Tuubaa rek di wéet, tubaab bi yóbbu ko. Ba mu jógee Grand Bassam déqi, xoola bi muy ñëw, bi muy waxal boppam daxaani rahimu inda daw me loxo bi ma aghna andi tasaawu mi nga xam ne mooy biteelu parfum bi mu yoroon, tubaab yi na ko sàddi ko. Nee na bi mu bato bi costé daw ma rek, mbooleem ku ma nuyu rek ab douzaine la ma jox ci biteel boobu bi ma sànni woon. Kable bis nga xam ne moom poste douane la bu lëndëm, 3 weer lañ daan yóbbu dundu ba, ndax bato du fa jaaraat 3 weer. Andi nañ fi sëñ Tuubaa béréb bu nekk ñu jaar. Nee na bi mu agsee Gabon, sëñ bi nee na guddi gi mu njëkkee fanaan Gabon, wéet na fa ba mel ni néew buñ tàbbal ci bàmmeel, ay bokkam ñibbi. Diggante Lembarna, Libreville, maa yoon ba Lembana Libreville sëñ Tuubaa yàggu fa 6 weer rek di ko romb, mais Mayomba la yàgg, ndax Mayomba 5 at la fa def. Ñu wàcce ko ci taatu garab, mu boole sedd ak coona ak tar, te ndeg ment ya fa nekk kuñ mat da ngay nelaw doo yeew, da ngay faatu. Te daan sam jëmmi sëñ Tuubaa ji ba fees dell. Sëñ bi bokk na ci lim jaay du faxas. Koor gu ko fa jëkk a fekk ba muy taalif yaa xayra day fi ci 1315 foofa la weeru feeñ, mu séntu ko, Yàlla na ko weeru um la, mu ne uma ndog uma xëdd, mu ne ko xoola xobi garab yi rek, bu ci gën a lewet yetti xob. Koor gépp yetti xob lay dagg di ko suj sujjal, di ci dog kooram, di ci xëdd. Koor ga ca nekk benn saatu la yor jaay ko jënd ci xaal di ko kuppati. Geneen koor ga benn ñambi la yor di ko ŋarañ. Te teewul muy wax yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Foofee bëgg jàkkaam yii ak bëgg jumaam da cee yàgg, moo wutale mu boppam ay bant ci àll ba, daaj ko da ñëw daggal ko boppam, gàddu ko ba ñëw samp ko. Daan am naa jàkk féex lool, ndax bant yi mandargal jàkk. Tubaab yi ñëw buddi ko sànni ko ba noppi tuur fa ndox, na ko béréb bi daal julli xew fi. Xam nga ci la tàmbalee tay raditu ani mawla taala alladi rabba fuadi wax na akri bihi rabba. Waaye li gën a yéeme, sëñ Modou Lamine Diop dégg naa mu ne ci Minahal Miskiya, nee na tubaab bi daa dem nag dem di tuur ndox fële, jaawale ñaari bitéel yi fa nekk, mu am bu mu ca sotti ko bu bokkut ak bi mu waroon a sotti ko. Daaw rek songu sëñ bi, yaa Cheikh, sëñ bi waxal boo wax sëñ bi ne ko ah lu ma ci mënoon dara sama jàkka ji danañ ko buddee. Mu jàpp tuba ji rek taxaw ci sëñ bi di yuuxu. Sëñ bi ne ko ah bu ma ci mënoon dara kenn du buddi sama bant yi. Foofee ñu may ko fa jumaay Tuuba, may ko fa jumaay Njaaréem. Waa léegi géejug Mayomba, sëñ Tuuba xut ba géej gi ba géej gi ne teg. Xoola fashhad bi anni abdun man yaxfiru danba. Léegi al abdu alladi yaxfiru danba, Yàlla miy jéggale bakkaar yi, man ab jaamam la, waaye di dagg géej, yow na nga dal. Wakun sax tiraabin min maqaafatin, looy baj baj na Yàlla tax géej gi na tekk yënguwut. Sëñ Tuubaa waar ko, wax géej gi lam koy wax ba géej gi na degg. Gis nga waar géej ak waaye waari fas, sëñ Tuubaa ko mas a def ak waa këram. Bu dee géej sëñ Tuubaa ko mas a waar, bu dee fas sëñ Fallu. Sa nawle fas yépp nga ci àll bi di liggéey, magum jëm mu toll ne wartu nu ko ko yedd ak di ko toroxal, doxal ca tool yi. Bis boobu ji na bari ko ci ngoon gi, sëñ Falloo ko yedd fas wi da doon bañ lànk. Sëñ Fallu nañ ma ko andil. Mag mu toll ni yow, jëm gor su toll ni yow, kenn waru ko toroxal ak di ko yedd. Waaw, defal na sa moroom yi mott ca tool ya te dem liggéey. Wax ak njéeréer mu déggit, sëñ Falloo ko fi def. Ali yégee njéeréer yi wàcc tool bi lëndëm këris, ñu ne njéeréer du dox guddi. Sëñ Fallu na jàpp leen genn jox mu ne ko gis nga li ci tool yii dañ ciy liggéey jëmee ko ci jumaa ji, wax ko sa moroom yii, wax ko sa moroom yii. Daana kilifa gi ma ko daan nett, nee na ki ko wax bu ko naan masaa nett day jooy, ndax nee na dan na wax ne njéeréer du dox guddi, mu ne walaay dox na guddi keroog bi mu ne ko wax ko sa moroom yii, njéeréer gi dana cëw ba tolloog moroom yi rek xëtti. Mooy waykat bi sëñ Omar Kane di wax naan gisal njéeréer yi daan yàq réew mi, moo leen ko aaye ban génn réew mi. Wax ay fas nangam wala njéeréer nangam wala nangam, loolu sëñ Tuubaa ko def. Ñu yóbbu ko ci mu nekk Mayomba. Am na bis ñu yónnee ko muuraake, sëñ bi jëfandikoo ko, mu takk ci gémmiñ gi, nee na mu gallax ndi ko dañut. Ca saase rek Yàlla dafa daal di yónnee na bu bàyyiwul jëfandikoo lu mel nii duutu gis Rasulullah ngir neexaayu muuraake bi. Sëñ bi neen fa azimtu fi xiin ala jaxliha min al mabiat, ma dogg ci fas yéene bàyyi luy dugub. Yàlla na ma ah kon wenn fepp du sax ci kaw suuf. Ba demee ci maj moo maam Serigne Sylla bu fekk ci lii ma la wax. Mu ne ca réew ma di bëggu ndawal du ko am, di wéet, kenn du ko fekk. Lembar na sëñ Tuubaa nee na lu dul ruugu génn ci yaram la ma fa daje gën a metti, lu dul ruugu génn ci yaram daj naa fa loolu du yell mukk ma di ko nettali ngir tartar ak tiis ak coono ak metti. Sax fata nee na mboolem lu liggéey bi yàgg-yàgg ak lu metti metti, kenn mës ta dégg fu ma salite baa ma dellu ginnaaw. Am na bis boo xam ne tubaab yi dañ ko dugal ci benn magasin, boole góor ña ak jigéen ña ñuy def lu leen neex, ñuy tux di ko buusu. Xoolal yooyu xor ñooñal. Kon bu doon loolu doy na rek ci sëñ Touba di gas ay leeñ di ko ci tàbbal ay kàmb. Xam nga fi ngay gëmee ne sëñ Touba lii murid naan sëñ Touba du nit, loolu lañ mën a gëm, ndax ñin fi suuloon kenn déggatu leen, te am na ñun fi suuloon.
Tubaab yi suul nañ fi ay nit réew mii, boole leen ak seeni fas, barke Sëñ Tuubaa. Sëriñ su bari lañ dajale fii, convoqué leen ñu ñëw. Ku ñëw ñu ne la mën ngaa sant bi la doon santu, ñu jox ko fas wi ne ko mën ngaa dellu, dañoo soxla sëñ bi. Ñoom ñëpp lañ suul. Archive leer na ci nañ, tubaab yi lañ suul. Tubaab bi moom lu ne umpe mu des léegi. Moo tax bi ma fi déggee kuy wax naan dañoo waroon a génn archive yi, ma ne du génn. Archive yi buñ ko génne woon, am na ko mboolooy topp, bu subaa kenn du ko topp, ñëppay génn ci moom. Donc nañ ci bàyyi kumpa gi rek, waaye ñun ci bàyyi kumpa gi nañ boole téye seenu làmmiñ, bañ cee boole murid duñ dara ak néewuñu ci dara. Loolu coow la, histoire la boo xam ne Sëñ Tuubaa ko def, mu sax ca béréb boobee di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya koy sam di ko sam, ñu koy tàbbal ci ay xat-xat ak i coono ak i métit. Mës a dellu ginnaaw benn yoon, mës a ñaan intervention benn yoon. Lu mooy buy wax boroomam day xi asil ajilan bil bishri ma madadi hatta uqima li diinillahi arkaan, ngir ma taxawal diine l'islam, taxawal ko ay kenu rek, waaye du ngir ñaan intervention boo xam ne day bëgg lu ko muccal wala day bëgg a dellu ginnaaw wala loolu. Sax fa diir bu yàgg boo xam ne kenn kuy wéttali Sëñ Tuubaa nekku fa, kuy jàppale Sëñ Tuubaa nekku fa, kuy taxaw Sëñ Tuubaa nekku fa. Tubaab yi di ko fetal sax def nañ ko Sëñ Tuubaa, gaskaam bu tàbbal ci Sëriñ Tuubaa. Wax na ne am na yooyu du yell ma di ko nettali mukk. Ab taw di ko fa fekk boo xam ne du am fu mu làqatu, du am fu mu nëbbutu, day jël kaamil bi taf ci dënn bi, di tafu ci taatu garab yi ngir wéet. Te du tee booba am na sañ-sañ bu toll ni li tax Sëñ Tuubaa yéeme, am na sañ-sañ bu toll ni bu ñaanoon Yàlla mu may ko. Li tax Sëñ Tuubaa du moroom, am na fi ñooñ ba ñu wooyee seen waa kër ñu lànk bañ leen wuy si, dañoo ñaan Yàlla mu alag leen ñoom ñëpp jeexandoo, te dañ leen a woo rek ñu lànk. Sëñ Tuubaa nag dañ koo tooñ ba noppi di ko fitnaal, mu am kàttanu mën leen a lor ba noppi na cell ak moom, bàyyi loolu ci boppam. Benn trace bu ñuy nettali, benn trace bu ñu lay nettali wax la nii ko Sëñ Tuubaa jaaree amul. Ku fi mas di tukki da ngay sàkku ji xam-xam wala ngay wuti xaalis wala ñu génne la, waaye dem liggéeyi ngir jariñ nit ñi. Xoola Ben Laden mii di doon coow. Ben Laden lu mu doon wax bi fi gars yi ñàngal kenn ku naan Ben Laden, Ben Laden, Ben Laden lu ñu ko war a dendaleeg Sëñ Tuubaa. Ben Laden dana dem leen xeexi, génn leen xeex, bu ñu leen naree gañe ma ñëw. Loolu la Ben Laden waxoon. Mujj muy làqatu ciy xeer ak a nëbbutu, te buñ ko gisoon duñ ko rey, ba ñu ko gisee lañ ko door rey. Sëñ Tuubaa nag waxul loolu. Bi xeex waree ñëw dana toog leen, nañ génn kër gi. Xam nga kër boo fi doon xeex sànnante xeer yaag mën naa toj say teleeg baa ñu gaañ say gone. Sëñ bi dane da ngeen di bàyyi ma dem ca àll ba ak ñoom, bu ma xeexee ba noppi bu ma desiyee seen xel duutu ne ci songu leen. Benn tubaab bu ngemeeti song kenn amul. Mu liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liggéey bu rëy boobu. Moo tax engagement yi mu sañ a engagé waxal ko boppam it kenn ñemewu koo wax. Sëñ Touba moo wax sëñ ma jëmb silla ca njaareem. Ma jëmb silla mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas. Sëñ jëmb ne ko alhamdulilah, mu ne ko yowmal xiyaam gënu jëm ku dul man sa ñëw fa lii. Bu jaam ñëpp dajee mel na man képp a sañ na ñokket na Yàlla sama borom loo ma digal def naa ko, loo ma tere musuma koo jëf, jéggalal jaam ñi, ku dul man sa ñëw ko yowmal xiyaam. Histoire kuñ lay nettali mbooloo cay ànd, lu sa dara ji rëy rëy mbooloo ngay àndal pour jàkkaar jàmmaarloo ak noonu yooyu. Te Sëñ Tuubaa ne dox bi dara waralu ko, masiri kaw ni abdahu qaadima nabi amrul baraya lillahi yasiru. Doon jaamu Yàlla buy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam képp moo tax ma jóg, waaye leneen taxumaa jóg, aw ma yitte ci leneen lu dul liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma wax ne lil Mustafa wajadu inda al mushrikin matan bihi gada idahu muhlikin. Ne Sëñ Tuubaa nee na mujj naa foofee di fa liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yoo xam ne dafa mujj moo alak way bokkaale Yàlla ya, moo leen alak ñoom ñëpp, ndax liggéey boobu ma doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu ma doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it musu caa yokkat, musu caa dellu ginnaaw, ak lu ca mbir diis diis, lu ca mbir tar-tar, sëñ bi day wéyal ca loolu ci digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla xëy na ko mën ngaa takk say bagage ñëw dellu. Mu ne katabtu yawma sabti inda galwa baxda jihaadi wa firaaxil balwa. Lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanani ama yajrul balwa. Shaqa ala sheytaan inda galwa kaw nii xadiman kafaanil balwa.
Ku doon jihaad, yool bu mu am jox nañ la yool bu tol noonu. Kuy sant Yàlla, yool bu mu am jox nañ la yool bu tol noonu. Ku mas di muñ, yool bu mu am jox nañ la yool bu tol noona. Ñi nga jamonoon teel ñëpp teñ gàntal bañ a jaamu Yàlla, seen kër yi àjjana yi jox nañ la ko. Bu nangu woon a jaamu Yàlla la ca di pay di yool, jox nañ la ko. Sëñ Tuubaa waxal boppam ne mbooleem lu ko baax doon bëgg ba mu tax ngay sonn, Yàlla jox na ma ko. Am naa mboolem lu ko baax doon xemme bëgg caa jot, Yàlla jox ko lépp. Lépp laa wax. Xam nga Sëñ Tuubaa moomut lii bàyyi lii, lépp ak ñëpp ak fépp la Sëñ Tuubaa moom. Moom gi moom lépp mu ñëw séddale. Bi muy séddale nag, da ngay toog di xalaat la muy jox kii, la muy jox kee, la muy jox kee, la muy jox kee, la muy jox kee, ndax moo tukki. Laxat rajaxta bi ma lam yarja an nabii dul hajji wal ghazwi aw suu tajri min rafadin wa jiita rahmata rabbi la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasidin. Cheikh Ibrahima Diop nee na ko wogg wi nga ëndaale, nit mënta aj Makka ba am yool bu ñu toll, baa nit di jihaad ba am yool bu ñu toll, baa nit di yaxantu ba am bénéfice bu toll noonu. Lan nga dikkal? Rahmatan la sharika lahu, yërmande Yàlla ju daj ñëpp. Yërmande jooju la ñëpp xaj. Mu mën a dajale ngëneeli Yàlla yi ak gaañi Yàlla yi ak bëri Yàlla yi, ñoo xam ne kenn xam seen maqaama ak seen daraja ñin toll ci àdduna, kenn ku nekk di ko raamal. Ba sol yi mbubb ñëwee mu mayee ko, ba xeex ñëwee mu dem xeexi ko, ba mu mettee mu dem metti, ba mu neexee mu ñëw sédd ñëpp. Te bi muy ñëw kët ijar rujuu'i la wax ilaa xawmi. Loola moom amutub tiijaan, amutub xaadir, amutub layeen, amutub ñeseen, ñëpp ca tabbi. Sama dellu gii, ku ma bokk réew ma nga yaakaar Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nay sa mucc. Ji yërmande kan moo ko am? Ijar rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jabal xalq niiraana. Mun dajee bis pénc na Yàlla yërëm ñëpp, tàbbal ñëpp àjjana. Ci liggéeyam bu réy bii rek la ko amee. Sàkk ay bër nag, partagé leen, kenn ku nekk mu jox la dara, kenn ku nekk mu jox la dara. Tànn ci mbër moom nag, moom moo indi problème yii. Sëñ Mandumbe Xabbaan, gaa yi amuñu problème boobu. Maam Thierno Birahim amuñu problème boobu, ndax 80 at la dund yu manqué 4 weer. Ñaari yoon la ma sa tiim ba ma amee ndox fay na ko, borom Darou Mouhty. Maam Mor Jaara borom Saam, 100 rakk la daan nafila. Sëñ Tuubaa nee na ci moom laa xam ak sëñ Mbàkke Kajoor ku ameerul Yàlla xaq, ameerul mbindeef xaq. Kon xam kooku jaaxalul gaañ. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo kaamilub alxuraan la daan nafila ñaar rakk. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo kaamilub alxuraan la daan nafila, def ko ñaari rakk. Sëñ Modou Lamine Gueye daana wax ne sama kër sunna laa ko sance, ñàggal ko sharia. Ku ko ñàggarti yaa boole Mouhamad Lamine ci sa bopp, waaye Mouhamad Lamine boole wala ci boppam. Koo tànn rek ñooñu gërawul. Boo nee sëñ Mor Samb kamit ñu ne waaw, wéetal Yàlla, taxaw guddi naafila, jaamu Yàlla, jox boppam gëra. Xam nga kan moo jaaxal gaañ? Ki julliwul, wóor, nettul asaka, ajul màkk, tey babul muridin. Problème boobu rek la gaañ am. Coow lépp ki leen ëlëm mooy Cheikh Ibra Fall. Koo laajoon lu la jaaxal ci sëñ Touba, danaan la Cheikh Ibra, parce que bu dee sëñ Touba fi mu dem demoo fa. Benn sëriñ bu bind lu toll li sëñ Touba bind amul. Ku dul sëñ Touba loo bind sa waa kër mën nañ ko mokkal. Ku dul sëñ Touba laa wax, loo bind sa waa kër mokkal ko. Waaye ku man lim bind amul, ku xam lim bind amul, ku mokkal lim bind amul. Kenn ku mokkal xasida yëpp amul, ku man yëpp amul, ku am yëpp amul. Ba noppi nag mu baddil Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra julli wut, wóorut, waaye lu mu def.
Dama ni nan ma indil addiya Cheikh Ibra ma jox ko bala moo dugg ci waxtaane Cheikh Ibra. Man nag maa ngi ñaan ci daraje Cheikhul Khadim ku ma jox addiya Cheikh Ibra Fall, ni mu nekk ab làmp tiim lépp di leere lépp, neel na ko sa lépp leere. Addiya Sidi Ibrahim de laay laaj ci man.
Bu amul woon doo am, te bu du woon Cheikh Ibra lu bon dal nu dara dara du nu jar. Loolu rek na ngeen may jégal ci dog gi ma ko dog. Damaa xam ne bu du woon ak moom dara du nu jar rek. Kon bi mu ko tuddee ñu neexal ko du mu doog a àggale waxtaan wi, loolu rek laa ci jublu, waaye na ngeen may jégal.
Jërëjëf Guèye. Kon loolu mooy problème bi. Yaa indi jébbulu ak sujjóot ci yoonu murit, yaa joxe lépp randal àllarba Cheikh Ibra Fall. Dikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibra Fall. Kon dañu ko baddil mu dikrul ilaahi. Lim def monsieur su ko def te kenn kenn du ko def ba àddunay tukki, neel billaahi Cheikh Ibra Fall. Am nga lu kenn amul te jëf lu kenn jëful te gis lu kenn gisul ci diine Cheikh Ibra Fall. Waaye nag mu am lu mënu làkk. Basmala laam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko. Baagaa di Cheikh Bamba, laam gaay lam cay Ibra Fall. Xam nga ñuy jàng bismillah rahmaani rahim duñ jàngale laam gi ndax bismillah rahmaani rahim mu ne nag baa gi jiitu laam gi moom mooy sëñ Bamba, waaye laam ngay Cheikh Ibra Fall te kenn xamu ko. Basmala laam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba, laam gaay lamp ca Ibra Fall. Ëllëg la ñuy xam mbiram, buur Yàlla moo xarale, wallahu yafalu maa yashaa Cheikh Ibra Fall.
Ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la, waaju la gantu xam ne Yàlla buur la. Ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la, waaju la gantu xam ne Yàlla buur la. Añaan dafay lekk lu baax ni sawara, di lekke mat sopp na Cheikh Ibra. Amaana waay weddi ko ngir ak njàngam, te ku ko sut jébbalu lii doy naa gëm. Bu Bamba doon rasulillahi Ahmada, ngay Babakar Sadiq Rafiq Ahmada. Xemem la man moo tax ma doon sa baay faal, fawu ci baatin lamp yaa may suturaal.
Waaw góor, jazakallah xayran. Labdaal ya ak xutb ya xaws ya neen jamono aarif yi seen bóot ya ndàmpeel nañ ko Cheikh Ibra Fall. Amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono, allahu akbaru, Yàlla noppi Cheikh Ibra Fall. Sëñ Modou Lamine Gueye daana wax ne Cheikh Ibra Fall kenn daa xamul fa ko sëñ Tuubaa làq, waaye nekkul ci caaxaan. Sëñ Mbàkke fa jamo mu baax ma radiyallahu taala anhu nee na soxna May Muuna moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa nee na ko bis sawara daa ñëw fii fi man di jooy non ba ma Yàlla sàkkee dana ma da nga fees, waaye xam naa ne du ma fees ndax yow. Sawara moo wax loolu sëñ Tuubaa ne ko xam naa ne du ma fees ndax yow. Sëñ bi ne ko da nga fees kay, ku wax Ibra Fall lu dul noonu ak waa këram rek moo lay feesal. Moo tax di nga Cheikh Ibrahima Fall wóor. Sëñ Tuubaa ne safaanub àjjana ñeel na ku juuyoo Ibra Fall. Kon jataay yu mel nii nuy waxtaane sëñ Touba, di waxtaane baaxam gi, sëñ Raat ak Cheikh Abdou ak ñu baax ñi fi nekk ñëpp, dafa am yoo xam ne gis nga mbooloo mi toog, toogaay bi ni mu yàggee. Sëñ Basiiru kenn maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ni jataay bi ni mu yàggee, waaye lépp sëñ Touba rek a tax. Te sëñ Touba ku lu loolu nga la wax léegi rek, ku ko kennal mu kennal la. Waaye nun, nous sommes des kennelistes. Les kennelistes de Cheikh Amadou Bamba, c'est nous. Nun nooy kennelistes ci sëñ Touba yi. Ku bañ ku ko kennal looy def? Sëñ Touba kenn la, li mu def kenn mënu ko def. Ku xool Cheikh Muntaqa Cheikh Abdoul Bachir mii nga xam ne borom pas-pas yépp xam nañ ne ñu ngi ci ginnaaw ndax sëñ Muntaqa fi ne murid yi vitesse bi ñu doon daw Fi ne dafa gis nga booy daw jàpp ci dara lu ëpp vitesse nga dem ba say tànk dut laal suuf. Foofu lañ toll ak sëñ Muntaxa, ndax sëñ Muntaxa dafa kose. Ma gaa yi dañ fi nekk di léeb léeb, mu ne bu Yàlla teewoon ëllëg, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam teew ëllëg, sëñ Tuubaa teew, ma jéggi leen fa dem sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa na ko noonu ngay def. Waaw, mu xëy rek ne ko kon kaay yilif ñëpp. Xam nga sëñ Muntaxa li ko tong mooy loolu. Bi mu jéggee ñëpp, sëñ bi ne ko naa jéggi ñëpp, tong la, kaay yilif ñëpp tey. Cheikh Muntaxa Bachir damay maslaa rek, waaye sëñ Tuubaa rek. Damay maslaa mënta ñàkk, waaye sëñ Tuubaa rek. Xool gëm gi sëñ Tuubaa, xam-xam bu rëy bi ci moom ak pas-pas bi, nga xam ne boo xasee bëgg sëñ Tuubaa rek, sëñ Muntaxa classé la. Te lu dul bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa ko gën. Yu bari ay détails rek lay laaj. Murit day kosse, am fulla,